Bu ko defee ñi war a woote du ñu bare bare. La fois passée on a pris defe naa 30 appels. Tey mën nañoo jël lu ëpp loolu, mais ça dépend de ni ngeen koy organiser yéen ñi nga xamante ne yéenay woote. Bu ngeen wootee jarul sax allo allo dugg naa Abbas Fall, allo dugg naa Barthélémy Dias, allo mu jeex. Bijou, bu dee pare nga ñu tàmbali sunu sondage. Tey la ñuy xam kan mooy borom Dakar. Coow laa ngi, Abbas Fall a ngi, Barthélémy Dias a ngi nii. Laa ilaha illallah. Bijou nag bokkook benn xale man moom yaa ko def très bien ça. Abbas Fall a ngi nii, Barthélémy Dias mu ngi nii. Dañuy xool kan mooy borom Ndakaaru. 77 227 12 12 mooy numéro téléphone bu ngeen di woote bu ngeen bëggee bokk ci bile live. Règle yi c'est simple, bu ngeen duggee amul nuyoo amul dara, allo diw allo diw, ñu jàll ci leneen. Donc on prend ñi nga xamante ne ñoom ñooy njëkk a woote. 77 227 12 12, allo.
Allo.
Cheikh bi koy votel?
Waaw, Abbas Fall.
Abbas Fall ayca.
Oui.
Mun nga raccrocher, jeex na. Ñu jëlaat keneen, allo.
Abbas Fall, Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall.
Abbas.
Ñu jëlaat keneen, allo.
Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall. Ñu jëlaat keneen, allo allo.
Abbas Fall, waaw.
Abbas Fall, waaw. Ay raccrocher, ku woote rek raccrocher, jëlaat keneen.
Allo.
Koy votel?
Abbas, Abbas.
Abbas Fall. Ñu jëlaat keneen, allo.
Allo, waaw, Abbas Fall.
Abbas Fall, allo.
Waaw, Abbas Fall.
Abbas Fall, allo. 77 227 12 12, allo.
Abbas, Abbas.
Abbas Fall, allo. 77 227 12 12, allo. Bijou, commentaire yi yow yaa koy diriger yow it ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci commentaire, parce que dañuy wax ne parfois dañ leen di fàtte. De 77 227 12 12, allo.
Abbas.
Abbas Fall. Ayca, 77 227 12 12, allo. Borom Ndakaaru, kan mooy borom Ndakaaru? Yéen yéenay wax kan mooy borom Ndakaaru, yéen waa Sénégal.
Abbas Fall borom Dakar.
Abbas Fall borom Ndakaaru. Ayca, ñu jëlaat keneen. 77 227 12 12, allo allo. Bu ngeen wootee rek dugg leen, da ngeen di raccrocher woote waat. Waaw, parce que Sénégal yëpp a ngi woote te ñëpp mënuñoo duggandoo. De 77 227 12 12, allo. Téléphone baay bëggee baal leen ñu. 77 227 12, allo allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall, ayca. 77 227 12 12, allo.
Allo, allo, waaw.
Koy votel?
Abbas Fall.
Abbas Fall, ayca. 77 227 12 12, allo.
Allo.
Koy votel?
Abbas Fall.
Abbas Fall, allo allo. Borom Ndakaaru, kan mooy borom Ndakaaru? Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Kuy allo? Cheikh bi wuyu ma déglu, maa ngi réer. Koy votel?
Bu jëlee rek nee ko Abbas.
Allo.
Allo, waaw, Abbas, Abbas Fall.
Abbas Fall.
Waaw.
Ayca, ñu jëlaat keneen, allo.
Waaw.
227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall.
Abbas Fall.
Ayca, dégg naa la. 77 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall.
Waaw, Abbas Fall.
Ayca, dégg naa la. 77 227 12 12, allo.
Allo, Abbas Fall.
Abbas Fall. Ayca, Abbas Fall, Barthélémy Dias. Waaw, baax na, dégg naa la. 227 12 12, allo.
Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall. Ay waay, ñii comprendre nañ. 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Waaye lii du combat waaye.
Non, waaye voté leen rek, bu leen yàq, bu leen yàq, voté leen rek.
Lii du combat waaye Pastef dina rey nit.
Non, koy votel? 77 227 12 12, ñu jëlaat keneen. Allo.
Waa Gabon nee nañ Abass Fall.
Abbas Fall, waa Gabon. 227 12 12, allo.
Allo, Abbas.
Abbas Fall, ah, borom Dakar. Ñu demaat. 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Allo.
Koy votel?
Allo.
Oui, maa ngi lay dégg, koy votel? Allo.
Allo, Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall. Waaye yéen ba Abbas Fall ngeen di votel wala Sonko ngeen di votel? Man dama comprendrewul. 77 227 12 12, allo. Allo.
Allo, Abbas Fall.
Abbas Fall. Ayca, 77 227 12 12, allo. Abbas Fall.
Abbas.
Abbas Fall.
Allo.
Oui, kan ngay votel?
Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Abbas Fall, waa Yëmbal yëpp moom lañ voteel.
Waa non, yow rek bul dugal waa Yëmbal.
Abbas Fall, waa Yëmbal yëpp moom lañ voteel.
Ma ne Ma ne bul dugal waa Yëmbal Nord, votel te coupé.
Yëmbal Nord.
77 227 12 12, allo.
Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall. 77 227 12 12, allo.
Abbas.
Abbas Fall. 227 12 12 77, allo.
Allo.
Oui, koy votel?
Waaw, Abbas Fall.
Abbas Fall. 77 227 12 12, allo. Allo. Allo.
Abbas Fall, Espagne.
Nga ni?
Abbas.
Abbas Fall, ayca ñu dem. 77 227 12 12, allo.
Allo.
Koy votel?
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo.
Barthélémy Dias.
220, allo, koo votel?
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias, baax na. 227 12 12, allo.
Allo, oui.
Koo votel?
Abbas Fall, Abbas Fall. Ci li Sonko bëgg rek moo fi am.
Dégguma.
Abbas Fall, ñun Sonko rek ñu topp, Sonko lu mu bëgg rek mooy am.
Ayca, waa baax na. 77 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall. 227 12 12, allo. Abbas Fall.
Allo.
Oui, koy votel?
Abbas Fall.
Abbas Fall.
Allo.
Oui, soxna si, koy votel?
Allo.
Maa ngi lay dégg, koy votel?
Allo.
Oui, sëñ bi, koy votel?
Fall Abbas.
Fall Abbas. Bijou, 3 rek mu jeex, 3 personnes la ñuy jël mu jeex, 3. Allo.
Allo.
Koy votel? Abbas Fall. Deux personnes mu jeex. 77 227 12 12, allo.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, koy votel?
Waaw, Abbas Fall, Abbas Fall.
Abbas Fall.
Moom.
Ay ca, baax na. 77 227 12 12, allo.
Abbas Fall.
Abbas Fall. Last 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 bijou bi, last voté, last voté ñu mu jeex. 77 227 12 12, vous êtes sur 313 digital. Borom Ndakaaru la ñuy xool kan la. Ay ca bijou, ñu jël dernier appel. Allo, allo.
Allo.
Koy votel?
Abbas Fall.
Abbas Fall. Ay ca, jeex na, jeex na. Vous êtes sur 313 digital. Comptez leen, comptez leen, bu dee yéen a ngi doon compter, ñu xool ñaata la. Ñu xool ñaata la, après ñu xool kan moo gagné, kan moo gagné. Abbas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 ak benn muy 47. 47 votants ñoom ñoo am pour ñu doon xool kan mooy borom Ndakaaru. 46 yi Abass Fall la ñu voteel, 1 pour Barthélémy Dias. Lii mooy voté. 46 ñoo voteel Abass Fall, benn moo voteel Barthélémy Dias, muy 47. Donc Bijou, defal photo gagnant bi fii, photo borom Ndakaaru, borom Ndakaaroo gi. Abbas ay borom Ndakaaru. Moom nag génn na démb, nee na le réveil sera brutal. Xaw ma nag lii lan la. Lii moom bu dee xam ngeen lan la, ngeen expliquer ma carrément. Abbas la, parce que man Abbas dama ko xamutoon bu yàgg ba. Waaw, temps yi lañ ko lay génn, waaye defe naa ne ci langue politique gi yàggu ci noonu lool lool lool. Li waral loolu nag, sénégalais yi war nañu ko wax, war nañoo jëlaat Bijou. Léegi la question que je vais vous poser: lan moo tax ñu décortiquer sondage bi laataa ñuy tàggoo? Ma jël trois personnes rek ñu waral ma, ñu wax ma, bàyyil fi photo Abbas bi, ñu wax ma lan moo tax Abbas gagné élection yi, lan moo nii xew fii tey. Trois personnes rek laay jël. 77 227 12 12. Lan moo tax Abbas gagné? Parce que Abbas xamee wuñ ko appareil politique bu mag, xamee wuñ ko nangam ak nangam ak nangam. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Ousmane Sonko la, wala Ousmane Sonko ngeen di rus ci Abbas, wala Ousmane Sonko, wala Abbas dafa xam lu ñu xamul, wala dafa def vraiment lu ñu deful? L'essentiel mooy borom Ndakaaru benn bi moo voteel ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias. Léegi 77 227 12 12, question bi ma leen di poser mooy lan moo waral loolu? 77 227 12 12. Allo, allo.
Waaw, sama sëriñ, naa def?
Waaw, lan moo waral? Yaa ngi doon seetaan ci sondage bi?
Waaw, sondage, waaw, def nañ ba pare.
Waaw, lan moo ko waral?
Waaw, mais ku sell ki rek, ku sell ki lañ gëm.
Ah.
Waaw, Sonko rek. Ñun Sonko rek lañ gëm, moo tax, waaw, Sonko rek.
Waaw, man ma foogoon Sonko dooleem ji daa wàññeeku.
Parce que président Diomaye mooy président Sénégal, premier ministre Ousmane Sonko la. Dañ bëgg am assemblée majorité. Te Abass Fall mooy représenté Dakar. Kon moom mooy borom Dakar. Loolu moo tax ñu votel ko. Te incha Allahu rabbi majorité absolue la ñuy am. Ñun ku ñu ku sell ci joxoñ rek ñu teg fa suñu baaraam. Voilà, foofu rek la, jërëjëf.
Jërëjëf. 77 227 12 12, ñu jëlaat keneen. Allo, allo.
Waaw, suba.
Cheikh bi, yaa ngi doon seetaan sondage bi?
Allo.
Oui, ma ne yaa ngi doon seetaan sondage bi?
Waaw, gis naa la koy.
Ay ca, lan moo waral lii yow, pour yow?
Seetaan naa koy.
Ma ne lan moo waral lii?
Ah.
Ma ne lan moo ko waral?
Ah, li ko waral kay yow xam nga ko.
Non, yow laa ko laaj, man xaw ma ko de.
Xam nga moom sa waay bu fekkoon dafa ñëw Barth, day ñëw ci liste départementale. Foofu la waroon a nekk. Dakar bokk ci liste départementale comme 2022. Comprendre? Mais liste départementale yaa xam ne nga xamante ne yow lu mu dee mën nañoo am benn bi yow la nekk. Mais moom tey bu ñemee na ñëw liste départementale comme Abbas. Bu Abbas liste départementale la nekk. Ah, moom ak Bougane ñi. Dañoo war a ñëw liste départementale ñoom ñëpp.
D'accord.
Ñoom ñëpp làqatu leen, waaw, ñëpp. Ah, so ay ñoom xam nañ bopp de. Ñoom bu ñemewoon dañu ñëw ci liste départementale dëggal seen bopp. Bougane dem Ndar, ab Barth ñëw Dakar, ñoom Anta Babacar, ñoom bu dee ñoom Kaolack lañ dëkk, ñoom nañ Kaolack, ñeneen ñi tas ñu billaay dootuñu ko doon.
D'accord.
Ka waaye ñun suba 135 député dañ ko am, incha Allah.
Aïcha, jërëjëf.
Incha Allah.
227 12 12, allo.
Allo.
Cheikh bi, ziar naa la. Ay ca décortiquer ñu li waral sondage bi.
Sondage bi li ko waral, maanaam ñun fi ñu toll nii suñu wooteel anti système. Système bi fi nekkoon moom ñoom dañoo pare pour jëlee li te Pastef ci la bokk.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va sëñ bi, na ngeen def?
Ça va, ñoo ngi nii.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ay ca yow rek la ñuy déglu ci lu waral sondage bi.
Waa kontaan rek, man daal lu Sonko wax loolu laa wax, lu mu waxul waxuma.
Déet waay.
Moom dong la ñuy topp, ñeneen ñi nañ leen bàyyi wax rek. Waaw, nañuy wax rek ba bés ba la ñuy xam liy xew. Waaw, la ko wax, déception bu rëy danañ ko am. Sonko rek la ñuy topp, lu mu wax loolu la ñuy wax, lu mu waxul waxuñu ko. Jaajëf waay, ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu jëlaat keneen.
Kontaan nañ ci yéen.
Jërëjëf soxna si. Allo, ñu jëlaat keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, cheikh bi, ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Yow da ngaa bokk ci ñu voté wala da nga doon xaar mu jeex nga wote?
Ah.
Ma ne da ngaa bokk ci ñu voté wala da nga doon xaar sondage bi jeex ba nga voté?
Non, man def naa sondage ba pare, mais dafay laaj trois personnes yi nga xamante ne nii dañuy laaj lan moo waral lii, Ousmane Sonko la wala moo war ko yor sama participation.
Waa ayca yow la ñuy déglu, ayca yow la ñuy déglu kon.
Waaw, dama bëgg a wax ni Seydina Ousmane moom moo tax lii Abass Fall am mu am ko. Waaw, ndax Seydina Ousmane moom la Sénégalais yi bëgg. Jox ko bopp nag. Moom tey jii day seexalaate, moom moo seexal Abass Fall mii, moo waral mu nekk borom Ndakaaru.
Waa mbiri tarixa la wala lan la moom?
Ah,
Ma ne mbiri tarixa la mujjee doon wala lan?
nga ni mbir yi?
Tarixa la mujjee soppaleku wala lan?
Non, du tarixa sax, c'est-à-dire question de gëm-gëm la rek.
D'accord.
Waaw, parce que fii tarixa yi nekk ci réew mi, nit ñi xam nañ leen, lii du tarixa. Lii mbiru suñu borom la.
D'accord.
Yàlla moom mooy xool li ko soob ci jaam bi mu def ko.
D'accord.
Gis nga kii, ku ko bañ da ngay sonn. Waaw, Ousmane Sonko ku ko bañ da ngay sonn. Xoolal ku baax ki, lii li ma lay wax ni du caaxaan de, mbiru Yàlla la. Yàlla moom moo am lu mu namm ci moom, mu def ko ci moom.
D'accord.
Waaw, noonu la demee, jàmm rek lay am. Waaw, jàmm rek lay am. Te waa ji génn di wax tey na dem fay waa jooni jooni si waa kii waa jooni jooni seen xaalis. Voilà, mais ñun taluñu ko, ñun ñoo ngi ci projet bi, topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla incha Allah ñu am majorité forte assemblée.
D'accord.
Te noonu lay demee. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ nag trop ci yéen.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. 77 227 12 12, ñu jëlaat keneen. Allo.
Allo.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar, tawfeex.
Ça va, alhamdulilah.
Taarikàlla.
Ay ci yow la ñuy déglu.
Ah, ñu ne Sonko la ñuy topp. Xanaa xamoon fi ñu doon ni Sonko bu ne woon suba um leen koor. Man maa njëkk a woor.
Déet waay.
Maa la ko wax, ñun Sonko la ñuy topp ñun. Maa la ko wax, fu mu wax ñu ni foofa la.
D'accord.
Bu santaan woon koor suba ñu um laa ñu um. Maa la ko wax, bu santaan woon suba koor ñu um ñun.
Déet waay.
Maa la ko wax.
Yàlla baax na. 313 digital 227 12 12. Allo. Allo. Allo.
Allo.
Cheikh bi, ziar naa la.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yow laay déglu.
Ça va bien?
Ça va tranquille.
Naka kii bi?
Ça va, ñoo ngi nii rek sant. Yow laay déglu.
Maa ngi direct ci kii bi ah.
Waaw, yaa ngi direct, yow laay déglu.
Waaw, dama préfère nag garder l'anonymat, mais mbir yi dafa leer ba pare, incha Allahu rabbi.
D'accord.
Yàlla li muy def da koy def. Boo ko nangoo rek noppalu, mais boo ko bëggee bañ da ngay sonn.
D'accord.
Parce que ñii fi nekk nii du may opposant. Parce que gis nga politique. Politique da nga war a am base. Boo amee base, boo waxee xëj na nit ñi déglu la. Mais ñii fi nekk di opposé wu, kan moo fi am base?
D'accord.
Bougane fa mu dëkk da koy daw, muy Saint-Louis fa muy dëkk. Lan moo tax bëggut dem Saint-Louis? Ban problème la am ak Saint-Louisien yi? Ñeneen ñi des fii ay Amadou Ba yooyu amuñu base, duñu dara, tekkiwuñu dara, te dañ leen di dóor ba ñu mokk rumbax la leer ni incha Allahu rabbi la di set. Waaw.
D'accord. Ayca 227 12 12. Allo. Allo.
227 12 12, allo.
Allo.
Cheikh bi, ziar naa la, soxna si, ziar naa la.
Waaw, dellu ziar bu baax waay.
Ay ca, yow rek laay déglu.
Waaw, da nga doon laajte ko ñuy topp. Ñun ku sell ki rek la ñuy topp, comme ñu jox ni rek kooku la. Topp ñu keneen. Waaw, borom barrière ba ci kër góor gi daal, moom rek la ñuy topp.
Ah, barrière bi kay jóg, barrière bi kay jóg na bu yàgg moom.
Waaw, moom daal la ñuy topp, topp ñu keneen.
D'accord.
Waaw, ñun moom rek la ñu gëm, moom lañ bëgg. Lu ñu comme ñu joxañ kooku la.
D'accord.
Jeex na tàkk, waaw.
77 227 12 12, allo allo. 227 12 12 77, allo. Allo.
Bass Fall.
Waaye yow, kii passé nañ bu yàgg, waaye kii da doon nelaw xanaa. Allo allo. 77 227 12 12, allo. Bis ñu jëlaat ñaar rek, ñu mosal ñaar.
Allo.
Waaw, cheikh bi, noo def?
Ñu ngi ziar.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant, mais sawaay.
Waaw.
Élection yi moom xanaa joxe caution ba pare jëlaat ko amul.
Ah, koo bëgg mu jëlaat ko si yow?
Gars yi te ñoo jëli seen 15 millions yi, dañ koy yàq rek.
Déet waay.
Waaye ñii kay moom fi ñu toll nii sawaay bis bi rek la ñuy xaar, le 17 rek.
Saa mbaa doo xeeb xal mu lakk sa daay, nuñ koy waxee.
Yooyu xal mënuñu ñoo lakk. Ñoom ñëpp ci liste nationale bi la daw làqatuñ, xam nañ li xew.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Ok, merci.
Jërëjëf. 227 12 12 77, allo.
Allo, waaw, sëñ bi, noo def Vito?
Waaw, kooku?
Noo def, naka tey?
Ça va, tranquille.
Alhamdulilah.
Ay ca, yow laay déglu.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne man day wax dëgg Yàlla, vraiment tey man li ma gis nii ci li ñu wane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na ci lool, wax dëgg Yàlla, tabarakallah.
Sa xel dal na.
Waaye nag waaw, suñu xel dal na ci ndax parce que dañoo gis ne maanaam adduna moom xalaatu leen lépp lu nit bëgg a sos te mu jëm ci kaw ci kanam. Te mu doon loo xam ne nii luy mën a yaatu lay doon ëllëg. Day am cosaan te day am ay reen yu dëgër.
D'accord.
Waaw, xëy na ñii nga xam ne nii ñooy opposant, ñii nga xam ne mooy xaw ma ba naan baxal la xaw ma. Li ma gis muy doxale moom xalaatu Yàlla, ñun ñoo koy bàyyi xel, loolu moo koy siiwal. Waaye buñ ko bàyyi woon nii rek, maanaam lépp lu wax ñu bañ ñoo intéressé, ñu bañ ko déglu, bañ ñu jëm ci ay mbiram, du jëm fenn. Waaye nag am na lu ko naqari lool, waaye li ko naqari nag xalaatu Yàlla du ma sa faje mukk. Ñun daal nan fexe mu focus te la 17 incha Allah rabbi ñu jox leen majorité bi ñu soxla pour ñu mën a teg réew mi ci yoon. Ñun kontaan nañ bu baax, ñun bu séddale xaalis amatul rek, ñun kontaan nañ bu baax a baax a baax.
D'accord.
Parce que ñun réew bi dañu mas a am lu ñu naqari lool ci maanaam séddale xaalis, bu élection jotee maire yi dajee fale, paa yi dajee fale, ñu leen séddale xaalis. Loolu tax ñu mas a métti lool, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Moo tax yoon wii nga xam ne nii ci la gaa yi tege daal, nañ jëm ca kaw ca kanam, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Incha Allah rabbi le 17 dañ leen jox majorité boo xam ne kenn du ko mos a am ci Sénégal. Baax na, jërëjëf, kontaan nañ baax a baax a baax.
Ayca, 77 227 12 12, allo allo. Bis ñu jël kenn rek, baax na kay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Vito, xanaa.
Waaw.
Ci ligne bi.
Ah.
Ma ne xanaa dag maa filtré boog.
Non, filtré wu ma la, bu ma la filtré woon bu ma la filtré woon doo dugg di.
Gis nga sondage bi nga def nii Dakar.
Waaw.
Gis nga fii enjeu bu mag moo fi am. Xam nga Sonko ci élection locale yi. Dafa tànnoon Abass Fall. Muy député, mu war a nekk candidat Pastef. Khalifa Sall tànn Soham Wardini. Sonko ñëw ne Barthélémy Dias mooy nekk candidat bi. Mu xeex ak Khalifa Sall ci loolu, ñu tànn Barthélémy Dias. Léegi bi loolu amee, ñu voté, waa Pastef yëpp voté Barthélémy Dias, teg ko fi. Ñu dem ba quelque temps mu war Pastef. Moo Khalifa Sall. Léegi bi loolu amee, Barthélémy Dias dem àndaat ak Macky Sall ne premier adjoint maire de Dakar fekk Abass Fall la, ñu fexe ba manigancé ko ba ni jigéen moo fa war a toog.
D'accord.
Ñu jëlee fa Abbas Fall, indi fa jigéen. Problème boobu nag moom la ñuy régler ak Barthélémy Dias.
D'accord.
Barki Yàlla, élection yi xoola midi ñu tàggoog affaire yi. Nanguwaat li nu moomoon. Te man maa la ko wax, barki rasulillahi, dañ koy gañe. Te fépp la ñuy gañe sax. Gis nga élection yi passé. Xam nga 54% lan waxoon. Moom lan gañee élection yi. Mais ëppoon na loolu. Léegi nag fii dina leer naññ, 80% la ñuy gañe.
D'accord.
Incha Allah, man maa la ko wax.
Incha Allah.
Ba léegi nag maa ngi bëgg a dugg.
Jéggalu de.
Mënumaa dugg.
Jéggal ñu.
Affaire bi amul Sonko moo fi teg kii, amul kii moo fi teg kii. Même Sonko bu fi tegoon ginaaru sarax sax, ginaar googu day gañe.
Déet waay.
Waaw, leen nag laa bëgg nga jox ma numéro Momo.
Numéro Momo.
Waaw.
Waaw, wooteel 77 227 12 12, boo coupé nii rek gars yi jox la ko.
Ok.
Ayca, jaajëf.
Merci waay, jërëjëf.
Ayca, kon mën na noo tàggatoo. Waaw, dafa mel ni maa ngi gërëm ma may ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Germaine Michel Ayna, maa ngi lay ziar, Ousseynou Karbala, Yérim Mbagnick Mbic, Charlotte Antonia Bassène, Maymouna Gueye Thiam, Aram Diop, Ami Diallo, Thioro Gueye, voisinage, Germaine Corée, Guillaume Correa.